Dañ koy célébrer tey ci Télévision Futurs Médias. Fan la Lamine di génnee laa bëgg a xam. Lamine, ma xool porte bi. Non, Lamine du jaar fi. Ah, Lamine a ngi nii. Kii sama xarit la. Kii moom rek laa nangul ne ko yaay sama grand frère. Xam nga man maay grand frère ñëpp, mais moom rek laa nangul nekk fisam pour plusieurs raisons, mais on n'est pas là pour parler de tout ça. Léegi Lamine, émission spéciale la ñuy def wala spéciaux?
An micro bi?
Mais micro baa ngi nii, man ay micro lañ may tegal. Kon ñu toog ci micro, kon ñu toog. Ah, dama bëggoon ñu taxaw tuuti waxtaan ak sénégalais, mais mun nañu toog. Ah, bu ko defee ñu tàmbali waxtaan bi. Léegi Lamine, émission spéciaux la ñuy def wala émission spéciale? Lii laa bëgg nga wax ma.
Mais Pape, xanaa da nga ma nuyool sama wàll.
Waaw, non, nuyoo ko. Man fi mu ne damay fausse ouverture yi yëpp ci yéen laa ko jàngee.
Waaw, mais dama la ne su nekk émission spéciaux, je rentre directement chez moi.
Mais yow Lamine, da nga fàtte ni journaliste bu mag la.
Si c'est pas en français, je rentre directement chez moi.
Chez toi, ok, d'accord. Donc
Si on n'a pas en direct Malal Junior, je rentre directement chez moi.
Chez toi, ok. Donc loolu yëpp
Si Youssou Ndour ne suit pas l'émission, Je rentre directement chez moi.
Il est en train de suivre.
Si mes femmes ne suivent pas l'émission, je rentre directement chez moi.
Tes femmes mes umpaañ Mais tu viens d'où là? Tu viens de chez qui? Chez la Awo, chez la ñaareel? Lamine, da nga fàtte ni gis nga ñu bëri bu ñu dee journal, yaa leen inspiré ba ñuy journal ci rajo. Dafa am lu ngeen tuddee woon fausse ouverture. Yow daan nga développé, doog a nuyoo.
Dëgg la.
Léegi man ci gàm boobu laa nekk nii.
Dëgg la.
Ba tey nuyoo goog waa Sénégal.
Dëgg la.
Parce que yi ma bëgg a wax moo bëri. Te saa yoo toogee, wala man bu ma toogee ak nit koo xam ne dama ko bëgg, li nit ki waroon wax sax du ko wax, ndax li may bëgg génne sama xol mooy bëri.
Dëgg la. Et c'est réciproque.
Te ni ma la bëggee, xam naa ni sénégalais yi ñu ko raw la ñu la bëggee.
C'est réciproque. C'est réciproque.
Nga initier nag lu doy waar. Maanaam saa yu ñu yaakaaree ni làmb dee na rek, Lamine nga dekkal làmb. Loo laal a gën loo laalul. Loolu Yàlla dogal na ko depuis des années. Loo fi créé ci style, sénégalais yi def ko. Ca yooyu tàng yaa fi njëkk ne mburu mi fii la tàngeek fii la xoyom xoyomee. Li ma ni sànq bëri na ci ay termes ak ci ay mbir yoo xamante ni ñun ñoo ko créé, sénégalais yi di ko jëfandikoo te fayuñ ñu sax droit d'auteur. Waaye bu ngeen ñu fayul, may leen ñu jàmm. Su ngeen ñu mayul jàmm, ñaanal leen ñu gudd fan ak wér gu yaram. Xel maa ngi fi, talent baa ngi fi, savoir faire baa ngi fi. Feek ñu ngi ànd ak wér ak suñu xel, ñun mën nañoo créer ay mbir yoo xam ni daf leen di wéttali ci fànn yëpp. On parlera de beaucoup de choses tey, mais d'abord dañ lay bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, Lamine.
Jërëjëf Pape, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, maa ngi béggee ñëpp, ndax Pape, li nga wax rek laa lay delloowaat ci man. Suma rakk nga, suma xarit nga, suma lépp nga. Te kër gi dafa am loo fi représenté. Li nga fi représenté mooy bëgg sa liggéey. Sànq maa ngi toog ci benn bureau fii ci kër gi di la jëw. Ma ne Pape Cheikh dafa bëgg liggéeyam. Malgré man ak moom amul luñ déggul ci àdduna.
Billaahi.
Mais saa yu leen gisee kun te li ma wax ni, je pèse bien mes mots. Kuñ fi waxoon ne sa waajur wu jigéen dina am ku mel ni Pape Cheikh, doo xaar 9 mois. Quatrième mois nga dem bés biir bi pour mu génn. Lu ma lay wax ni lu leer la ci man. Parce que nangu nga critique, te ku la sedd ci gaalu xaj doo ca lekk. Te ñeme nga féete aussi. Loolu moom laa lay bàkkee. Beneen bi ci topp, da nga may may, parce que dama ñàkk ku fort ci man. Ku la bëggoon, mus naa la ko paas. Sœur la ci man. Belle mère la ci man. Muy Ndeye Fatou Samb, ñu gën xam ci gudd fan. Mu génn àdduna ci jamono yu Maanaam Pape tëdd dee.
Yu metti. Kese.
Julli fajar, tëdd dee.
Nit ku baax la.
Tey mooy juróom-ñetti fanam, mus naa la ko paas.
Mus nga ma ko paas kay.
Àdduna yëpp mun naa ne gannaaw sa ñaari waajur, kooku moo la gën a bëgg ci àdduna. Barke alxuraanu karim. Lamine, paas ma Pape Cheikh, Lamine, paas ma Pape Cheikh par ma voix. Maa ngi jaale njabootu si yëpp. Parce que fa lay samay doom nekk. Parce que jigéen boo demee ba am ak moom ñeenti doom, kooku sori ngeen.
Kooku sori ngeen.
Te ki gaañu tamit, man ak moom ñoo bokk maam. Ndeye Fatou Samb ñoo bokk maam, ñoo bokk Faat Mbay Baabu. Ba pare jëkkëram Birahim Si, maa ak moom ñoo bokk benn baay.
Kon kooku benn lañu. Kon ki ma ñàkk tey, c'est une grosse perte. Ma ñàkk ko tey mooy 8 fan yi. Respecté la démb bi may woo, maa ngi ci dëj bi.
Billaay, xam naa loolu.
Respecté la. Loolu moom moo tax ma ñëw. Démb bi may woo, ci biir dëj bi laa nekk. Tey mooy 8 fan yi.
Macha Allah.
HLM Las Palmas la. Ma koy ñaanal Yàlla woyofal suuf ci kawam.
Amiin.
Jéggal ko ay bàkkaaram, xare ko àjjana. Waaye bu loolu yépp nag weesoo, je suis à l'écoute.
Mais Lamine.
Daa am lu ma la wax démb.
Waaw.
Am ñu ma woo ne ma day damaa tandu. Non, les gens
Mais